Asalaamaaleykum mbokki internet IBTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar kenn ku ci nekk, di leen ñaanal jàmm te di leen di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga daan am jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall, fekk fi waa kuréel Makarimal Akhlaq. Tey nag ñu ñëw fekk la ñuy def cant bu rëy, dañuy bàyyi jëwriñ ji mu nuyu ba pare. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñuy delloo ziare. Salaamaaleykum yéen waa IBTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen màggal bu baax, di bëggee kontaante am kontaante bu baax ci teew bi ngeen fi teew ci bis bi nga xamante ne moom la ñu woote.
Waaw, tey nag ñu ñëw fekk fii ab cant bu rëy. Cant bi ñuy ñaan, ñuy laaj ana lan moo waral cant gi.
Waaw, cant gi ñun dañoo nekk fii ci biir Kër Mbaye Fall di fi yëngu, di yëngu di ci kuréel Sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëñ Fallu ci biir ko di fi yëngu ba mu tolloog at ñu woo suñu mbokk taalibe di wan ñun kat lii la ñuy liggéey ci biir kër Sëñ Karim Mbacke mu Sëñ Fallu, moo waral bis bi tey. Te ñu ci sant nag suñu sëriñ bu baax, Sëñ Abdou Karim Mbacke mu Sëñ Fallu, loolu moo waral bis bi tey.
Ndax cant gi daa am ay kilifa yu mag yu fi ñëw?
Waaw, cant yi am na ay kilifa yu mag yu fi teew yu mel ne ay jëwriñ Lamp Fall ak yeneen kilifa yu mag yoo xamante ne war nañ fee teew ci kanam tuuti rek, waaw.
Cant gi ngeen di def, da ngeen koy amal chaque at wala ren kese la ngeen koy?
Cant bi Yàlla dogal na chaque at dañ koy def. Fi mu toll nii bi ñu ko tàmbalee ba def ba léegi, bii mooy huitième édition boobu ba léegi ñu ngi koy def.
Ndax daa am ay nit ñoo xam ne ñu jot a jàpp ci cant gi, ku ci mel ni comme maire bi wala gox bi nga xam ne yéen a ngi fa nekk?
Waaw, am nañu ci jàpp, am nañu ci ñàpp, am nañu ci jàpp bu baax a baax, ndaxte bu doon ñun kese la du dem. Am na ay mbokk taalibe yoo xamante ne jàpp nañ ci ak ñi nga xamante ne ñoom laa seqal liggéey bi, ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir Kër Mbaye Fall, nekk ànd ak ñun kuréel gi, yu mel ne waa ñaq jariñu jàpp nañ ci bu baax a baax a baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, ñu daal dugg ci waañ bi xool yenn soxna yi nga xam ne ñoo fi jot a nekk.
Salaamaaleykum soxna si, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Maa ngi si jàmm. Naka ngeen a dundee tey seen bis bi?
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, gannaaw ba sant Yàlla junni si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di julliwaat bu baax si Yonent bi, di sant suñu jëriñ bu baax a baax nag, di sant suñu jëriñ bu baax, di leen wax ne lépp lu ñu mel rek gannaaw Yàlla ñoom la, ndax tey jii jëloon nañ yoon boo xamante ne amaana meloon na noo xamante ne bu dul woon ñoom dina ñaaw, waaye Yàlla ak Serigne Touba moo tax mu rafet tey jii. Di leen sant bu baax a baax, amuñu seen fay.
Incha Allah, tey ñu gis ne da ngeen fii def cant gi annuel la wala première édition wala fu mu toll?
Cant yi waaw, cant annuel la, cant annuel la. Yaakaar naa depuis 2012 ba tey, 2012 buñ juumulee daal ñu ngi ci kawam boobu léegi, di ñaan Yàlla mu gën ñoo avancé, lépp luñ ci séentu ci lu baax la Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla kawe suñu njortu.
Boo amee loo xamante ne si loolu ngay dolli yeneen ndaw yi nga xamante ne ñu ngi toll di yéen ba pare nekk ci dëkk bi, nekkee beneen anam bu wuuteeg loolu bi ngeen nekk nii, la nga leen di soññi? Parce que gis nañu ay ndaw ngeen, yéen a ngi bàyyi neex neex àdduna yépp, nekk ay yaay Faal di liggéeyal ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Karim Mbàkke moom Sëñ Fallou, mu doon lu jafe tey pour nga gis ko, parce que dafa mel ne léegi bànneex àdduna bi moom lañ topp lu baree baree bari.
Waaw, loolu yaakaar naa loolu mën naa ne ndimbalu suñu borom la, ndimbalu suñu borom la ak lu Sëñ Fallou namm su ñun, ndax yaakaar naa tey kum nam ma baaxal di nga baax. Di ñaan Yàlla rek Yàlla na baaxal ñëpp, ndax moom lu mu baaxal rek mu baax, Yàlla na baaxal lépp.
Macha Allah, kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, xam naa dañuy jàll xool gars yi nu ñuy dundee tey seen bis bi nga xamante ne si ñu ngi ci seen huitième édition fii ci Kër Mbaye Fall. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Yaay boy, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Yaay boy, ndax mën nañoo xam yow yaay kan?
Ah, man de benn soxna laa rek di nekk jëwriñ ci liggéeyu Sëñ Abdou Karim bi, ànd kook sunu jëwriñ Maam Lamp Fall. Waaw, muy jëwriñu sow jant. Waaw, tur bi nekk Soxna Kiné Dieng Daar Roxmaan. Waaw, man la maa ngi nii rek fas yéene nag di liggéey sëriñ bi rek. Waaw, mooy doon jëwriñ ci liggéey bi, yàgg lool tamit ci liggéey bi, xam lool tamit lu ndaw rek ci liggéey bi. Kon gën a santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Waaw yaay booy, kon ma déggee sa kàddu mel ne jëwriñ nga ci biir liggéey bi, nekk ak ay soxna métti na lool, rawatina lu ci bëri ay tout tànk lañ, te ku ne xam na ni métti nekk ak jigéen dafa metti, surtout li ngeen woote muy yoonu Baye Fall. Yoonu Baye Fall toll na foo xamante doy na waar, nga nekk jëwriñ ci biir kër gi ëmb soxna yi toll nii yëpp, ana nan ngay dundee ak ñoom, ndax léeg-léeg dina metti lool.
Waaye sant Yàlla rek, loolu moom dañ ciy sant Yàlla, ndax Ah, dund boobu ñuy dund ak soxna yi, sëriñ bi moo ñu ko teg, moo ñu ko jagleel ñun. Jël ñun ñu doon ay yaay fal, takk der, laxasaayu, daw fu ne, topp fu ne. Ñu dem ba ëlbatiku ñu doon ay jëwriñ ci biir liggéeyu Sëñ Abdou Karim bi. Ñu jël ay soxna, jël ko mbooloo mu soxna teg ko ci suñu kanam, ñu war a dox ak ñoom. Nañu tàmbalee woon di ko liggéeyal sëriñ bi, noonu rek lañ leen di tàggatee ci liggéeyu sëriñ bi. Ndax nag amuñu ku dul Sëñ Abdou Karim, amuñu dul liggéeyam bi, amuñu ku dul jëwriñ Lamp Fall. Te jëwriñ Lamp Fall moom mun naa mën ko saa su nekk ñuy toog di déglu kàddoom, muy wax ñuy dégg. Kon ñun bu ñu toogee lu ñu mën a jox ci soxna rek war nañ koo mën a jaarale yoon. Ndax makaarimul axlaax rek la woote, jikko yu rafet, jikko yu sell, jikko yu tedd rek moom la woote. Kon ku ci tegu ku ne doo ko rëccu, ku yooyu ci tegu rek doo ko rëccu. Kon ñun dañuy gën a santaat Yàlla, gën a santaat Maam Lamp Fall, barke borom Touba. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg lool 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 te ànd ak wér suñu kanam, ndax lépp moom la nag, lépp moom la. Tey jii ñun fu ñu nekk, fu ñu toll, fu ñuy dégloo ak fu ñuy taataanee suñuy kàddu, ñu di ko déglu di ko jëriñoo, ah dañ koy santee nag Sëñ Abdou Karim. Waaw, kooku mooy borom makaarimul axlaax. Jikko yu sell la woote, jikko ju rafet, yaatal, koo gis def ko ni sa bopp. Loolu moo fi nekk. Kon loolu defe naa ne ku mu daara ju ngeen mënti yor rek, ju ñu mënti yor rek, ku taaj soxna yi ni leen ni lii la sëriñ bi liggéeyee, mu ne waa may la waa bu dee sa xel day ñëw, di nga xam ni kii fii mu woote foofu la. Ndax makaarim gi muy wax da nga koy njëkkee ci seen kër ba pare doo ko mën a génn ci biti. Boo ko njëkkewul seen kër, boo doxee ñëw ba ci daara ji ñu jàngal la ko, nga boo ëlbatikoo de boo demee doxee ko seen kër. Ñun loolu la ñu sëriñ bi tàng, loolu la ñu sëriñ bi jàngal. Nit dina jóge fee am nu mu demee, ñu ñëw dugal la ci daara ji, tarbiyu la, boobu bu la rombee da nga naan kii kan la. Mais nag kooku lépp sëriñ bi la, kon lépp dañ koy jël delloowaat ko ko. Kon dañ koy ñaanal rek balay sa mu yàgg fi lool ànd ak wér. Di ñaanal suñu jëriñ Lamp Fall mu yàgg fi lool lool te ànd ak wér. Di ñaanal nag sama jëriñ yi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi, mu jëriñ Bamba, di jëriñ Modou Bousso mii, di jëriñ Bassirou, ñoo xam ne tey jii ñun jëriñ daf ñoo tànn def ñu ñun ñooy jëriñu sowu jant. Sowu jant fi mu toll ni fu mu jëm rek ñun ñii ñoo ko fa war a yóbbu. Kon ñooñu ay jàmbaar lañu te ku ànd ak ñoom doo ci am lenn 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 looy rëccu. Te nag ñoo ngi ci de, barke borom Tuubaa ñoo ngi ci, te kenn mun noo teree dem nag, dañuy dem de, barke borom Tuubaa, ndax moom lañ gëm. Kon dama leen di ñaanal, di ñaanal nag kuréelu Mbay Fall. Yéen moom mention spéciale, parce que wax dëgg Yàlla ñoom ay jàmbaar lañu. Du man rek maa ko wax, bëri na ñu ko wax, te ñoom it yàgg nañ ci liggéey bi nag, duñ ci gande, dañoo yàgg ci liggéey bi. Kon ñu ni lu ñu mën leen seedale ne dañuy wóor nañu ni lii ñii fii ngeen teg seen tànk bu leen ko teggi, fii ngeen teg seen tànk bu leen ko teggi, jàpp leen të ba. Liggéeyu Sëñ Abdou Karim amul yàkkamti, ku yàkkamti bokkoo, ku yàkkamti ku ne bokkoo ci liggéeyu Sëñ Abdou Karim. Na leen di dal, di ànd ak dal, di ànd ak teey, waaw, di xam nooy waxeek nit dafa am solo, ndax loolu la ñu sëriñ bi jàngal. Kon yéen tamit yéen ay soxna ngeen, ay yaay faal ngeen, te da ngeen a fas yéene toog seen kër war ko gérer. Noonu nag ngeen di dundeek seen waa sëy sa borom kër bi nga xam ni moom nga nekkal, ba moom dina dem sax ba day yéemu ci sa jëmm ji. Ñun loolu la ñu sëriñ bi tàggat. Kon nan leen ci jàpp daal, nan leen jàpp, kenn ku nekk rek loo tanee sa moroom rek nga dimbalee ko ko, loolu la nu sëriñ bi boolee. Kon nag sant naa bu baax a baax a baax ba mu ñëwee ngeen accueillir ma, dugal ma ci waañ wi. Ma xam nga waañ dafa may faj. Loolu la. Kon nag sant Yàlla, di leen ñaan Yàlla nag ñu teewee koy at yu bëree bëri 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 bëri, at mu ñëw rek dàq ba ca des, at mu ñëw rek dàq ba ca des, ci barke Sëñ Fallou, ci barke Cheikh Abdoul Karim, ci barke Maam Lam Fall mi nga xam ne tey ji mooy suñu buntu ci Sëñ Abdou Karim. Waaw, maa ngi leen di ñaanalaat bu baax, di leen santaat daal, di bégaat bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm. Lépp daal luñ fi séentu, lépp luñ fi ay indi tawat ko fi waay indi, yal na ko suñu borom saafara ci barke Sëriñ Fallu, mu jëm ca kaw a kaw a kaw, barke borom Tuubaa. Yàlla baax na.
Yàlla na Yàlla defal lépp. Maa ngi Yàlla defal lépp. Yéen samay xarit ngeen, samay lépp ngeen. Xëy yàlla na Yàlla dolli jàmm. Jërë ngeen.
Waaw mbokk yi, kon ñun ak yéen la ba tey fii ci Kër Mbaye Fall ci cantu Cheikh Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fall gi. Jëriñ, ñu ngi lay nuyu, la ziyaare, la dalal jàmm.
Delloo na leen ko bu baax a baax, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér-wér.
Jëriñ, tur bi naka la?
Waaw, sëñ Fallou lan koy wax.
Sëñ Fall, ñu ngi lay dalal jàmm, di laaj tey ana naka ngeen di dundee, fi may njëkkee yow, naka ngeen di dundee tey Baye Fall gi?
Waaw, tey bis bi moom wax dëgg Yàlla ak cant képp lañ koy dundee, ngir cant gi nga xam ni dañ koy jagleel sunu yaakaar teeg ëllëg di sëñ Abdou Karim Mbacké ibnu Serigne Fadilou. Moom képp la ñuy jagleel cant gi ndax moo yeyooy cant. Waaw, ñu ànd seeg nag ay góor Yàlla ak ay soxna, lépp ngir sant sëñ Abdou Karim Mbacké ibnu Serigne Fadilou. Waaw, loolu képp lañ ciy sàkku nag ci biir cant gi, te dañuy ñaan Yàlla ñu jaakaar ñu daje seeg ngërëmal sëriñ bi. Waaw, ngërëmal sëriñ bi képp lañ ciy sàkku. Waaw, kon ñu ngi tuubaat bu baax rek di jéggaluwaat.
Waaw, macha Allah, bu ma déggee kàddu yi bu baax a baax, tey ngeen nekk fii di cant Sëñ Abdou Karim Mbacké, ngeen nekk ay Baye Fall ak réew mi fi mu toll, nekk Baye Fall nekk lu yéeme, parce que Baye Fall nekk na jëmm joo xamante ne si dafa weex. Donc yéen ngeen ñëw nekk taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké, ñàkkul ne léeg-léeg di ngeen ci dégg lu métti loo xam ne, waaye boobu ba tey demoo leen, yéen a ngi toog nekk ci ba tey. Loo mën a wax si loolu?
Waaw, Baye Fall gi moom wax dëgg Yàlla ak tàmbali laan, ndax ak tàmbali moom day metti. Baye Fall gi boo koy dund moom di nga ci dégg lu ne, ndax yoonu Cheikh Ibra bi moom ku koy dund nga ci bañ a dégg ay tuuma moom, boo nga tekki sa ndomba tànk, tekki sa laxasaay, ndax yoon bi da di yoonu tuuma. Waaw, mais li nga nekk yaa si dëggal rek, jubal, leeral si ba ñi nga xam ni maanaam ñooy ñëw si biir liggéey bi mën laa fekk si biir liggéey bi, xool sa doxin di koy xaymam, mu leen di saf si benn côté ba nu ñëw fekk la si biir liggéey bi. Kon liggéey bi moom wax dëgg Yàlla Baye Fall yombul. Ku ne la Baye Fall dafa yomb rek dalay nax, ndax ak tàmbali moom wax dëgg Yàlla lu ne di nga ko si daj. Comme que Cheikh Ibra mooy sunu yaakaar, ñun Cheikh Ibra lañ jël def ko sunu référence. Moom wasi na bii képp la déggul si biir kër Sëñ Touba, waaye Cheikh Ibra dégg na lu ne si biir kër Sëñ Touba, dégg na lu ne. Kon wax dëgg Yàlla Baye Fall ku koy dund na nga dëggal rek la ñuy wax, na nga dëggal te jubal, xam fi nga teg sa tànk, ndax Baye Fall dafa yombul. Baye Fall yombul, ndax gaay yi Baye Fall nun ko teg ak fa Baye Fall nekk dafa wuute. Baye Fall référence la, royukaay la, ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Ibra doxinam ak jikkoom ju rafet, makaarimul axlaax, moo tax doxinu Cheikh Ibra neex ñu ba ñun ñu koy xaymam, maanaam dem di roy Cheikh Ibrahima Fall. Kon loolu la. Kon Baye Fall bu ne war ngaa mën a teg sa tànk foofu. Ñun sunu référence Cheikh Ibrahima Fall la, ndax sëñ Abdou Karim Mbacké sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ibra la nu joxoñ. Kon ñun Cheikh Ibra mooy sunu référence. Waaw, foofu ñu ngi fay tuubaat bu baax, di jégalu, di wax ni Baye Fall yombul daal. Waaw.
Macha Allah mbokk yi, kàddu yi rafet na loolu, ñoo ko déggandoor. Waaye ngeen nekk taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké ba pare ci biir kuréel googu da ngeen a nekk ci biir, maanaam kuréel gu tudd BMD. Ci biir BMD googu ana nan ngeen di dundee daal, nan ndax mën nga ma cee leeral daal, parce que ñu bëri dañ koy dégg mais xamuñu BMD googu nu mu demee daal.
Waaw, BMD lu mu signifié dafa bari, ndax ñii ñu ngi naan mbooloo mooy doole, waaye du mbooloo, booloo la. Booloo mooy doole. Mën nañoo doon mbooloo te maanaam pas-pas bi ak bëgg-bëgg bi duñ ko am, waaye bis bu ñu amee pas-pas bi ak dëggu bi rek, nan jàpp ni boobu ñun dañoo booloo, mbooloo wuñu, dañoo booloo. Kon wax dëgg Yàlla liggéeyu BMD bi moom gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama liggéeyu BMD, ndax comme lu ma naan Cheikh Ibra mooy sunu référence, waaye sëñ Abdou Karim jëwrin Lamp Fall la ñu booleel. Ñun nag amuñu lu gën a kawe jëwrin Lamp Fall.
Te tamit gisuñu lu ko gën a kawe, ndax jëwriñ làmp ba ñu duggee ci biir BMD ba léegi mu ngi ñuy teete, lu baax la ñuy digal, Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa rek la ñuy digal, digaluñu jëmale ci boppam. Kon wax dëgg Yàlla, ku xam ndajey jëwriñ war ngaa xam ne kii moom référence la, moom kilifa gi référence la, référence la bu baax a baax. Kon wax dëgg Yàlla, ñun daal nañ gën a jàppaat rek, gën a jaajuwaat, gën a pas-pasu, ndax buñ ko defee rek lu ñuy yóotu ci biir makaarimul axlaax kenn duñ ci ëppale, ndax makaarimul axlaax kese mooy solution bi nga xam ne moom moo des ci jamono. Te loolu sëñ Abdou Karim Mbàkke moom sëñ Fallu la ko suñu borom jagleel. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ci biir BMD, nanu xam ne kon ñun dañoo am sas bu rëy, ndax liggéey bi liggéeyu Yàlla la, du liggéeyu benn jour, liggéey ngir gu dund la. Comme yenn saa yi jëwriñ da koy wax, liggéey bi moom liggéeyu Yàlla la, liggéeyu Yàlla moom liggéey ngir gu dund la. Te dañuy ñaan Yàlla dem ba suñuy sët ñëwaat ci biir BMD, maanaam di ci doxal lu yaatoo yaatoo yaatu yaatu, suñuy doom ak suñuy sët yëpp ñu ngi koy ñaan ci darajey sëñ Abdou Karim Mbàkke moom sëñ Fallu. Di ñaanal tamit kilifa gi, sunu borom yombalal ko sas bii muy bay, sunu borom yombalal ko ko lool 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 lool. Waaw, ndax jiite mbooloo moom daa yombut, ndax mbooloo boo ko jiitee ku nekk ngay boot, waaw, lu ne ngay dégg, kon loolu yombul. Kon loolu dañ koy sante maanaam kilifa gi bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy santaat bu baax te di ko gërëm. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, kàddu yi rafet na lool. Xam naa ne lu ci bëri leer na, waaye taxul ñu pare. Xam naa ñu nag yéen ñoo ngi fi tey ba benn heure bi rek, incha Allah.